Jamono boobu ku gis li réew mi doon doxee nga xam ne président bi nekkul si dëkk, ku nekk xamoon na ko. Kullul xaq wala kaana murran, dëgg moom même bu ñu tegoon paaga sa put sax na nga ko wax.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yàgg ngeen di seetaan seen bi di Buzz Actu 221. Tey nag dañuy ñëw ak yéen si baar bu tabaski bi. Dina ko yéen nag baaru tabaski. Mais avant tout ñu ngi leen di baalu àq si tabaski bi, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu si xaaj bi jëm déwén. Waaye lépp loo xam ne bëgg nañ ko ñoo ko xam, Yàlla defal ñu si lu kawe suñu njort. 2023, 2024, encore 2024, xanaa dina nekk lu doy waar fu ñu expliqué leen ko. Dañoo gisoon suñu tabaski 2023, imam bu Grande Mosquée ba léegi ni moo nekk imam bi, xutba woon na ba yëkkati ay kàddu. Te jamono boobu ki fi nekkoon moom mooy président Macky Sall, wala ancien président Macky Sall, wala président bi fi nekkoon. Jamono boobu nag ndaw ñu ñu bëri bëri am na lu leen métti si xew-xew bi fi amoon si réew mi, si wàllu justice ak si wàllu président bi ñu bëgg bu jógee fi, dinaa fi jógee, du ma fi jógee, diw dina bokk, du bokk bopp ba taxoon ndaw ñu bëri bëri génn di manifester, di ñaxtu li nga xamante ni moom moo leen métti si mim réew. Te defe naa loolu loi bi nga xam ne moo tënk Sénégal joxoon na si autorisation, nit bu am loon naqari am nga droit génn manifester wu, wane sa naqar. Léegi bu fekkente ni si réew moo xam ne dañ ne léegi président bi fi nekkoon dem di julli aljuma wala soit dem di julli li nga xamante ni moom moo di tabaski, imam bi war koo wax li nga xamante ni moom moo di dëgg, ndax dañuy faral di wax ne kullul xaq wala kaana murran, dëgg moom même bu ñu tegoon paaga sa put sax na nga ko wax. Jamono boobu ku gis li réew mi doon doxee nga xam ne président bi nekkul si dëkk, ku nekk xamoon na ko. Léegi nag dañuy dem si li nga xamante ni moom moo waral bile vidéo, ndax ñëwuñ fi pour toog di waxtaan ak yéen, dañuy ñëw jàngatal leen benn vidéo wala soit que ñu def lu ñuy tuddee VAR, comme nu ko gars yi defaral di waxee. Avant tout nag dañuy dem seetaan li nga xamante ni moom mooy xutba bu 2023 nga xam ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñoo ngi woon si biir jumaa ji. Ki nga xamante ni moom mooy imam bi fi nekk jamono ji moo fi nekkoon, xutba bi mu waxoon, lim xutba woon, ñi déglu ko, ñëw àndandoo jàngat ko.
Kenn te kat gis ngeen yi xew nii, ku ci dee safara nga jëm, du jihaad. Ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm, du jihaad, du xeexul islam, du dara, xeexu bakkan la. Te wan nafsu ka tifli in tuxmilhu sabba ala xubbi rada wa in taftimhu yan fatimi. Bakken moo gone guy nàmp ñooyam, ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan noppi di lekk comme nit ñi, noonu la ñuy ferale bakken ci li mu bëgg te baaxul. Te yii xew kat, ku foog ne baax na da ngay nax sa bopp. Ñiy wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor. Te jox leen ma, dañu wax ne képp ku yoon ne jox leen ma jarul jox, boo ko joxee boppam la lay won. Ku fi laaj ba nga jox ko du la won defal dara, boppam la lay won.
Voilà, léegi ñoo ko dégg doo non, àdduna moo gudd tànk. Léegi gis ngeen 2023 ak 2024 presque lu neex a boole la, parce que 2023 nga jógee dugg 2024, génn nga bunt bi dugg bunt bi. Non, voilà, léegi nag gis ngeen ki nga xamante ni moom moo di imam bi, xutba bi mu xutba woon, te defe naa ñu si bëri si askanu Sénégal seetaanoon nañ ko, seetaan naan ko, mais li war a ñu indiwaat ko dafa am lu ñu bëgg a leeral. Ñu rumeur yaa ngi commencé jóg si internet bi, ku mel ne bon, jarul sax ñuy citer tur, mais bëri na ñu si def vidéo di wax ne imam bi si système bi la bokk, di ko dal di wax. Voilà, man nag benn jàngat laa am, mooy nit moom koo àndal rek, koo àndal ku nekk rek ngay supporter. Jamono bi nga xamante ni le président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñoo ngi ci biir kaso gi, imam bii moo waxoon ne ñii taal réew mi, dégg ngeen ko sànq. Imam bii encore moo waxoon ne non.
Ku fi dee dangaa xaru, ku fi dee safara nga jëm. No affaire bi doy na waar nag. Léegi 2024 Korité bi, Yàlla dogal ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo nekk suñu président. Ousmane Sonko mi nga xamante ne la ñu waxoon day taal réew mi, Ousmane Sonko nangam la, nangam ak nangam la, daanaka jot nañu ci jaaraat. Ji nañ, jiñ nañ ko fi lu nekk, waaye tey jii gis neen mu ngi liggéey. Yàlla na Yàlla gën leen woyofal yéen, loolu ñu leen mën a ñaanal. Léegi Ousmane Sonko moom moo jiite réew mi, wala moo jiite ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, moom mooy premier ministre, moom moo jiite mboolem koo xamante si gouvernement bi ngay liggéey, moom mooy sa njiit. Ak Bassirou Diomaye Faye jamono bi ñoo jiite. Léegi nag luy problème bi mooy xutba bu ñu xutbal bisu Korité, Yàlla dogal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jiite nañu bees, parce que si biir koor gi lañu falu. Korité gi Yàlla dogal ñu ñëw, ki nga xamante moom mooy Bassirou Diomaye Faye ñëw jullisee fi nga xamante ni moom mooy biir Grande Mosquée bu Dakar. Imam bi jiite woon 2023 si tabaski bi moo jiite Bassirou Diomaye Faye jour Korité. Gars yi ne Bassirou jub jubal jubbanti la woote, te imam bi bàyyi nañ ko fi, te ñu bëree bëri di wax ne si système bi la bokk. Ñi àndandoo dem seetaan xutba Korité 2023 Bassirou Diomaye Faye ci biir jumaa ji, wuteeg xutba tabaski 2024 mu nekkoon biir kaso. Ñu dem seetaan te ñëwaat.
Couloir yi nekk ci biir terrain kenn du ko rëdd, mais permutation day am ci biir terrain bi. Lu ko sabab? Soppante gi, bëggante gi, wóolante gi, jàppalante gi. Moo tax le finisseur amul droit dugal di yëkkati loxo, day dem te ña nga xamee ne ñoo ko jox, ñoo yegg, ñoo def ba mu yëg ci moom, mu laal mu dugg, mu kortanteeg ñoom, parce que loolu moom la ñu bëgg, loolu mooy équipe. Équipe boobu nag la Yàlla wax ne lépp lu ñuy def lu amul équipe bu baax. Aaya ñëw na ci taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Taawanu alal ismi wal udwan lu muy jur, kenn ku nekk di dóor ci si dënnam sa man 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 man, égoïsme rek mooy taxaw, te égoïsme fu mu am kenn du dem fenn. Kon lii dimbali nit ñi ci leneen lu ñu mën a nekk, lu mu mën doon, nañu am équipe. Équipe amul rek dara du baax. Équipe mooy yor lépp ci lu mu mënta doon, équipe lañ fa soxla. Ba ñuy gouverner, équipe la ñu soxla. Bu ñu amul équipe bu baax, du ñu dem. Ki nga xamee ne moom Yàlla dogal mu jiitu ñépp, am na lu ko Yàlla may, mu am loo sañ-sañ boo xam ne moo ko am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gënoon ñépp, Yàlla daf ko waxoon ne wa saawirhum fil amr. Yonent moo gënoon ñépp, Yàlla defal ko lu mu defalul kenn. Waaye dafa waxoon yonent bi ne ko del jekkee-jekki am xelaat, nga waxtaan ceeg nit ñi, ñu wax, nga wax sa xelaat, ñu wax la seen xelaat. Su fekkee ne seen xelaat moo gën sa bos, nga jël seen bos def. Mais su fekkee ne dañ la jox xelaat, nga gis ne sa bos moo gën, nga wéyal sa bos. Mais wa saawirhum fil amr, ku ñu jiital, ñi la jiital foog ngay waxtaan ak ñoom, parce que loolu mooy tax équipe am. Bu loolu amul, équipe du am. Loolu moo indi woon coow li fi xewoon ci jumaa ji. Dama laaj xale yi ne leen korité bii ñëw dafa am lu ma xelaat, te bu ma ko laan def yéen laa ciy laaj ngeen wax ma seen xelaat ba pare. Ñu ne ma lan la? Man leen jumaay Tiwaawan, waa Tiwaawan moomuñu ko, ñoo ma ko bokk. Wa annal masaajida lillah, Yàlla moom jàkk yi. Kon ñun dama am xelaat. Xelaat bi mooy lan? Dama bëgg bu ajjuma ji ñu wax, ajjuma ñu wax nit ñi ne leen dañu bëgg bu korite gaa kuy ñëw ci julli ji na nga indiwaale 1000 francs. Ñun ñëpp ku nekk indi 1000 francs pour ñu yóbbu ko Tiwaawan, pour ñu yóbbu ko Tiwaawan, pour ñu yóbbu ko Tiwaawan. Sutura am na nag loo xamee ne waxoon naa ko, nee naa woon ne ñiy julli si ñëpp ku nekk booy ñëw na nga indi 1000 francs. Xam nga ni ngeen ko joxe ngeen comme déet. Gouvernement bi ñiy julli si bokk ci gouvernement bi yëpp nañu indiwaale seen wàll, nañu tànn kenn jox ko ko. Sama jumaa ji xooluma ku joxe ca Tiwaawan, sama yoon newu ci. Sama jumaa ku ci julli rek ma jiital nag ma jox dara, ma boole ko ci li may joxe yóbbu.
Léegi xam naa nag dina xaw a comédien tuuti. Dégg ngeen ko 2024, dégg ngeen ko 2023 bi dégg ngeen ko. Léegi tabaski bi moo rawati. Imaam lu mu wax, est-ce que jar na ñu siy jaar? Est-ce que jar na ñu répété leen ko suñu bopp? Déedéet, dañ koy indi moom mi ko waxoon, ñu déglu voix am, ngeen xàmmee ko, xam ne kii moo wax li mu waxoon 2023 ak Korité bi ak li mu wax ci tabaski bi. Non, Sénégal dina naqaree liggéey de. Waaw, dina naqaree liggéey de. Ñi ñuy wax système bi, système bi neexuloo bale de. Bassirou Diomaye Faye wax nañ ni yor na bale bi di bale rek, waaye am na ñoo xam ne du ñu neex a bale de. Ñi àndandoo dem seetaan xutba tabaski bi, li nga xam ne moom mooy ndeyu mbi ligi, ñi àndandoo déglu si tuuti, ñëw waxtaanee ko.
Wa atul buyuta min abwaabiha. Kuy dugg ci kër da ngay jaari ca bunt ba. Ñun ñooy bunt bi. Sëriñ sëpp seeti nañ leen, mais ñun kenn gisaguñu la. Te nag war nga ñu seet si ñun collectivité lébu, parce que gouvernement la ñu yor boo xamee ne bi bañ koy am booba indépendance amul. Te France ñoo xool ba gis ne ñun gouvernement la ñu yor, ñu tudd ñu république lébu, te booba France amul république. Sëriñ Ndakaaru moo toog noonu si sa wet, si sa loxo càmmoñ. Dignitaires yëpp ñu ngi fii. Man mii ci dignitaires yi laa bokk, maay imam, maay xaadi, te gouvernement bi juróom-ñaari nit lañu. Kon loolu na ngeen ci bàyyi xel. Ñi nekk ci jàkk ji ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant.
Dégg nañ ko, dégg ngeen ko, dégg naa ko. Ñu ko dégglu woon tamit ak ñu ko war a dégg, yéen a mën a tax ñu dégg ko. Si lan mooy partager, abonné, activer cloche notification bi. Vidéo bi na am maximum de partage, parce que dafa am loo xam ne dafa jot pour ñu gën koo jàngat. Te ñu li ñuy gën a motiver pour saa su nekk suñu gisee yu mel ni ñi defal leen si vidéo, indil leen as tuut si lee, as tuut si lii, boole ko mu doon benn vidéo complet boo xam ne da leen di gën a jàngatal wala da leen di gën a leeral loo xamante ne mu ngi rumeur yoo xam ne mu ngi yëngatu si internet bi wala nit ñaa ngi koy débatté, ngeen mën a ñëw seetaan ko fii di Buzz Actu 221, mu nekk lu leer nañ seen bopp. Xam naa ni nag bon, dinañ ñëwaat si yeneen vidéo, parce que ñu ngi si émission yi, reportage, yeneen programme yi, daanaka temps bi du ñu may pour ñu def yenn vidéo yoo xamante ne pour jàngat ay quelques détails, mais dinañ si gën a yaatal. Léegi nag maximum de partage leen leen laaj, lañ leen di ñaan. Te tamit yéen ñi seetaan vidéo bi, ngeen wax ñi ci kan ngeen bëgg ñu def vidéo ci commentaire.